Bisimilah.
Ki nekk ci gàtt bi na waajal te déglu ndigal. Ne bisimilah.
Xaaral, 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 moo tax wéyal fële, xaaral.
Ne tudde na ko yaayam Maam Lalla. Ne tudde na ko yaayam Maam Lalla. Yàlla na dund te ànd ak barke. Tudde na ko yaayam Maam Lalla.
Mor Talla def na lu rafet, def na lu rafet. Wallaay jomb, wallaay jomb. Maa la ko wallaay sa doom jee gore la. Te gore lool nag, donc sa gore lool nag, sa gore lool nag, gore lool nag. Xam ni Soumboulou première njëkke munu ko Soumboulou, dama laa ñaan tur bi te Yàlla tax. Munu ko fu mu jëm, munu ko sama yaay, maa la ko njëkk a xam, barke Mohamed, maa njëkk a xam ne yow lañ koy tuddee. Ndax cër boo leen jox Soumboulou, respecté ko, fonk ko, moo waral sa doom woo ko démb ci guddi jooy ni ko dama laa ñaan tur wi. Mun ko kooku bëgg a tudde, mun ko sama yaay, mun ko jaru nga di ma ñaan, ndax kooku moo ñu bokk jur. Te loolu lépp fii la xewee ci biir kër gi. Mansour Mbaye liggéey ko te dara ñaawul, barke Mohamed. Bu doon keneen lañu, mais yow mii bul ñëpp gëmoon 18 tur ñu yox la. Yow yaay yaayu Soumboulou, yaay yaayu Mor Talla, da ngaa nekk ak Mansour ci kër gi, yar Soumboulou bàcc te yàqoo dara.
Soumboulou yar Mansour fii ci kër gi, jàngal ko métier, nga def sa loxo ne ci lépp mu rafet. Barke Mohamed, tur wi yaa ko moom, yaay seen yaay, yaa ko moom. Barke Mohamed.
Wallaay dëgg la.
Billaay yaa ko moom. Billaay yaa ko moom.
Dëgg la de, barke.
Du caaxaan de, wallaay moo ko moom. Billaay wallaay. Sumbul daa yoru ci kër gi, Mansour Mbaye yore ko te dara yàqu. Yàqoo dara te mënoon Mansour Mbaye mënoon naa yor fii Sumbul nga yàq lépp.
Loolu ñoo fekke.
Waaye yàqoo dara. Tur wi Sumbul la ko jëkk a yëg.
Dëgg la.
Sumbul yëg na ko démb ci guddi ba woo ma téléphone wax ma ko, barke Mohamed.
Ndeysaan.
Mu neex ma lool nag. Ndax xam nga ne bu nee tuf na yow, day mel ni tuf na ne Sumbulu. Yow yaay seen yaay, yaay seen yëpp. Te yàqoo liggéey bi benn yoon. Ndax ñi Mansour Mbaye yoroon ba tey kenn merewu la ci. Sa tur wi jomb la, du sens mérite la ci, barke Mohamed. Félicitation, c'est faute sans défaut. Yàlla ci biir maa ko topp. Yàlla la jik ci barke Seydina Mohamed. Billaay def ngeen lu rafet, barke Mohamed. Jooyo jooy jooy xol bu set rek ngay jooy. Wallaahi.
Bit bu rëy la dugal.
Billaay, billaahi, billaahi.
Bit bu rëy rëy rëy.
Macha Allah, macha Allah. Wallaahi ndeysaan. Wallaahi.
Suul jàngal ba tey ñu mën a responsable tey. Alhamdulilah nag ba ngeen xam ni rusloowu leen ma, ndax yaakaar naa ni Lamine doomu Mansour Mbaye ma jaaga su bëggee baax day fonk ndey, fonk baay, ndax man dama fonk sama ndey, dama fonk sama baay. Te àddina lenn rek moo fi nekk: yeewu wala nga wéradi. Te nan yal nan Yàlla musal ci nit koo xam ni Yàlla dalaa sàkk nga war a am xam-xam nga mel ni mala. Yal nañ ci Yàlla jégal. Kon nit na nite bi jiitu mooy ku fonkul sa ndey, fonkoo sa baay, perte nga ak koo manti doon ci àddina. Sëriñ bi toog di Sëriñ Mansour, di sama turandoo, di taalibey Sëñ Fallou Souhaïbou, ma bokkoon nag moom sëriñ, ñu jébbalu. Sëñ Fallou Souhaïbou yóbbu ko ci Sëñ Saliou Mbàkke mu seexal ko. Sëñ Fallou Souhaïbou ni ma Mansour, ni ko Mansour, mun ko dénk naa la Mansour. Kon yaakaar naa ni tey booy xool première taalibe man la, man la Diouf. Jërëjëf. Ku ne xam na ni amuloo jot, Touba nga jóge te démb nga ñëw pour bañ maa tardeel. Danga maa bëgg ba mu jar tàkk, yamale woo ma ak dara. Nit ku nekk nag nay fexe am nit bu baax moo gën. Sénégal dafa toll foo xam ni na nit ñi di sauvegarder son honneur pour am nit bu baax, loolu moo ëpp solo. Yal nañ ko Yàlla defal, defal ko mbooloom jullit. Cheikh Mansour, jërëjëf Diouf, sagalati nga ma ci kanamu samay njaboot ak samay mbokk, te yàgg nga maa sagal. Lii du tey, démb la. Ba ma lay xam boobu artiste simple rek laa. Boobu ñi ma formé, formé gu ma leen, waaye Yàlla dimbali na ma tey ñi jaar ci sama loxo ñu ci bëri tey ku leen xool xoolaat leen, loolu rek sant Yàlla la. Kon jiga di woo ma Diouf, te loo ma wax ni ma di nga yokk ba yëkk bu déwénee ma gis leneen lu dul loolu. Man nag damay sant sama mbokk yépp nag, muy góor di jigéen di mag di ndaw, waaye ku ci nekk ka nekk ca kaw rek laay lim, ñi ci des ñëpp xaju fi. Ndax ku ne xam na ni sama wàllu kër bàyyi xaar mbay ma jàgg mooy sama tawu papa, te tawat moo tax tegul tànkam fii, maa ne ko toogal, ndax kat sa rakk laa, mais mat naa ndaw sëkk, te bu ma demee lépp lu ma war a wax dinaa ko wax. Ku ne xam na ni sama wàllu kër ndey Ami Collé Sène mooy sama tawu yaay, ajaratu Ami Collé Sène, yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam, muy mag ju baax, mag ju respecté ay mbokkam, mag ju bëgg ay mbokkam. Ku ne xam na ni samay doom xaar mbay ma jàgga mooy sama taaw. Xaar maa ngi lay sant, di sant sa rakk yi ba ki ci gën a ndaw muy Mohammed. Du ma lim kenn ndax ku lim juum. Man nag Yàlla suturaal na ma ba kii nga xam ni mooy Kombay Sène moo doonoon sama péete, ñëpp xam nañ ko. Te wolof dañ ragal péete day xañe wërsëg.
Da daan génn ni Mansour bu ko kenn piis na ko ñëpp xool. Ba may ñaanal pour may dem bitim réew boobu yàgg na. Ma ne ko heure bu jotee yomb, defe naa ni avant muy dem, dem naa fu ne. Kon sama mag ju baax jooju, yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si, moom ak jëkkëram Daawuda Lo. Waaye lépp Anta Yoro Gueye la. Ndey ju baax moo noppal doomam. Ku ciy xool ba sa ndey gërëmu la wala sa baay gërëmu la, perte nga. Delloo leen seen xel te xam ni yaay du morom, baay du morom, surtout baay bu am jom wala ndey ju am jom. Àddina dafa jeex ba pare. Kuy wax waxal la nga xam, kuy def defal la nga xam. C'est très important. Ndax bàmmeel soreetul, te ku ci nekk boo wéetee sa wéetaayu bàmmeel di nga wax lu la wóorul, te su boobaa yow rek la yàgg moom ci biir bàmmeel bi. Kon nit dafa war a maanu, na ñëpp maanu te xam ni fi Yàlla dong fi nekk, ku dul Yàlla doo dara. Sëñ Bamba mi ñu Yàlla booleel, gëm Yàlla wóolu ko, moo tax bi mu demee ci géej gi mu am ndam. Ba léegi ay sëtam ki doomam ki ay ñeneen ñoo xam bokkuñu ci sax ñoo ngi ciy tedd. Àddina noonu la, àddina noonu la. May ñaax njaboot gi ñu gën a góorgóorlu bu baax, ndax wërsëg ndey la, mais barke bàyyi la. Te nag am alal mu lew te barke lool am na solo, am wërsëg tamit am na solo. Kon yal na Yàlla xiir njaboot gi ci seeni waajur ba nu mën leen a fonk bu baax a baax a baax a baax. Man xaw ma lu bon, du ma wax lu ñaaw parce que du sama jikko. Man je suis un éducateur, damay former ay nit, ñuy former nit, di jariñ, di jariñ seeni mbokk. Loolu la ma Yàlla bindee. Ma koy santee suñu borom, ndax mënoon na ma ko bañ a def nag. Fekk fu dara nekkul nga def fa dara, bu muy dimbalaate di dimbali ay nit yombul. Kooku Yàllaa koy def, ku mu neex ak ku mu naqari. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaam bi. Ñi ma formé tey ñu ci bëri ñoo ngi dimbali seeni ndey, dimbali seeni baay, di dimbali seeni mbokk, di sagu, ñuy sagu ci ñoom. Loolu Yàlla mooy xool nit ba mu neex ko mu def ko ko. Ku ne ku mu neex nangu, ku mu naqari nangu. C'est le bon Dieu qui l'a fait, kenn mun ci dërëm. Mais gërëm nag waa Seras. Gis nga Cheikh Mansour ni ma waa Seras daree, kenn manqué wul personnel bi, kenn manqué wul ci kaw ba ci suuf, kenn manqué wul. Lii mooy ànd. Mënoon ngeen ni yéene waa direction ngeen yam ak ñun ci ay diggante, ñu indi suñuy nag wala suñuy xar, ngeen jël ci la ngeen am, ku ne dem seen yoon. Déedéet, mais da ngeen a mobiliser wu ànd ak Jibi, ànd ak Ngom, ànd ak ndaw, ànd ak ndaw bële, ak ndaw fii, maanaam ay ndaween rek ñoo fi nekk. Moo tax am jom dafa am solo. Mamadou Talla yónni leen ngeen représenté ko ak président directeur général des abattoirs di Arona Galaba. Yàlla na gudd fan. Imam, jërëjëf Fall, yow yaay suñu imaamu juma, te it lu ma neex neex na la, lu ma naqari naqari na la. Abdoulaye Ndiaye, jërëjëf Ndiaye Diatta, moo ngi ànd ak doomu Gaston Mbengue, ñu koy wax Makan. Yéen xeebu leen ma, cofu leen ma, lu ma bëgg ngeen bëgg, lu ma bëggul bëggu leen ko. Vainqueur ak vainqueur ñooy ànd. Barki Seydina Mohamed, xoolu leen sama dara lu dul ñaan Yàlla ma yokk rek. Moo tax sama ñaari doom yooyu, lii ngeen nekk, Yàlla na ko Yàlla barkeel, fulal ko bu ñëpp jariñu ci kàttanu borom bi. Bu loolu weesoo nag, Maguette, damay gërëm waa koñ bi. Zéro faute, dëkk naa fi ba ni mu fi jógee, aw ma fa kenn xaar ma Yàlla. Ñii samay sœur nañu, ñii samay rakk nañu, ñii samay jabar nañu, ñii samay xarit nañu, ñii samay fans nañu sax, su ma neexee ma wax ko. Bu dee góor ñi, El Hadj Fall ngi toog. Bu dee jigéen ñi, sama yaay ngi nële toog. Di ñaanal sama baay bu fi jógee barki Demba Ndiaye di Pam Moustapha Fall, di ñaanal sama baay Omar Gueye mi dëkk fii ci kër gi, di ñaanal mère Aya, di ñaanal sama papa Mané, di ñaanal tamit Magum, di ñaanal Pam Mbacc, di ñaanal Vieux Gueye, di ñaan ki nga xam ne moo fi nekk di Daabo, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam, di ñaanal jeunes yi fi nekk yépp, Yàlla dafa leen ay xéwal ki ngëneel. Addina nag lii rek la, nañ leen fonkante te bëggante, loolu mooy dëgg. Man sama ndey dafa sonnoon ci ñun lool, yërëm sama baay lool. Moo tax tey jii doomam bu génn te defuloo naka su dul noonu, dañ laa war a duma. Barki Seydina Mohamed. Maguette, addina amul solo, nañ leen jàppalante te bëggante te joxante cër.
Fonkante di waxante lu rafet, ndax Cheikh Mansour coono gi mu daj ñëw ngir tudd njaboot gi, mu doon sama sët, bu doon woon jikko ju rafet ak kóllëre gu rafet ak ànd bu rafet, kon loolu du am. Ma koy séddeel sama grand bii di Yes Sey, monsieur le maire, le khalife général de Pikine, di ko seddeel ñi fi nekk ñëpp, di leen xamal ni que kontaan naa trop. Maguette Lamine Thiam, kontaan naa trop, sama xol sedd na guy. Cheikh Mansour, sagalati nga ma. Cheikh Mansour, sigilati nga ma. Cheikh Mansour, teralati nga ma. Maa ngi lay ñaan ci barke ki nga yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi, muy sëñ Fallou Souhaïbou, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nga ñaan ba ku fi jógee nga yokk ba yëg ko, te mën nga ko nag, te xam naa la, xam naa la Diouf, ndax set nga, sell nga, te it xam nga li ngay def, te yaru nga lool. Nit dina yore ay bagages yu diis, Lamine, defe ni moo gën ñëpp wala moo mën ñëpp, waaye yow loolu dalu la. Li nga yor yaa ngi koy partagé ak doomu aadama yi. Mani mais leen ñu tuuti ngir Yàlla, xoolal ñi joxe laax bi, s'il vous plaît. Mani ñi joxe laax bi, s'il vous plaît, nañu arrêté laax bi. Dama koy ñaan ngir jëmi yonente bi, ñuy joxe laax bi nañ ko arrêté, parce que dañuy waxtaan, te waxtaan bi ñuy wax dafa ñu amal njëriñ lool. Ma jël kàddu yi nag di ko teg ci Lamine mu ubbi. Boo ubbee, sëñ Maguette ngi toog, ñu baax ñi bëgg a wax ñëpp ngi toog, ku ci nekk nga jox ko kàddu, nga jox sëriñ bi mu ñaan. Bu ñaanee ñu yeew yi ñëpp, ndax jamono ji dafa tar te jamono ji metti na. May gërëm nag sama doom ji nga xam ne mooy ngénte di Mortala, ndax olof dani ku aaye wal sa moomee. Xam na may kan, respecté na ma, jox na ma cër ba mu mat. Am naa fulla gu toll ni kat doom ju ma faalewul faalewu ma la, doom ju ma respecté wul respecté wu ma la, waaye Yàlla suturaal na ma ba man sama njaboot gépp mu jox cër. Kon damay ñaan Yàlla, Yàlla lafal leen cat, ngeen yeggale ak seen sago, dara bañ leen a faxastal ci kàttanu borom bi. Sant naa sama mbokk yépp nag, gërëm naa sama mbokk yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aca Lamine.
Sëriñ Bamba wala Sëriñ Saliou bëri nay seex, waaye yow fi nu la seexale